بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. قد استحل رمضان المعظم. اللهم إن حبيبي وخليلي سحر رمضان قد استعل علي يوم الاثنين عام 315 ورحبت به.
Mu mel ni sëriñ bi dafa commencé xasida gi wax ni: yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Yaa xayra dayfin, yow ngën gi ak gan, ataa boo xam ne dikk na, bil bishri ànd ak mbégte, wal madadi ak tëbb ci wolof, waaye mooy xéewal rek gu yokk, xéewal gu yokk. Ahlan, ñoo ngi lay wax wàcc nga ci sa njaboot, wa sahlan, ñoo ngi lay wax wàcc nga ci bërëb bu nooy bu neex, wa tarxiiban, ñoo ngi lay yaatal ak yaatal, bila adadi, ci lu dul lim. Sëñ bi leneen dafay jàkkaarloo weeru koor di wax ak moom ni ko: yow gan gi nga xamante ni yaay gan gi gën ci gan yi, waaw, di gan goo xam ne dafa dikk an indaale sirica bu duun, indaale mbégte ak i xéewal yu yokk. Madad mooy yokkute, waaye xéewal gu yokk lañ ci jublu. Yow gan googu day ñoo ngi lay wax ni la wàcc nga ci sa njaboot. Ahlan wa sahlan wa tarxiban ab nuyoo la, waaye li muy wundu rek ci gàttal mooy wàcc nga ci sa njaboot. Ahlan, wàcc nga ci sa njaboot, kër gi sa kër la. Sahlan, waaye itam wàcc nga ci bërëb bu naat bu neex, ndax bu amee gan da ngay xool fa bërëb ba gën a neexee nga yóbbu ko fa. Sahl mooy bërëb bu nooy boo xam ne ñegasul. Yow gan googu kat ñi ngi lay yaatal yaatal goo xam ne tamit amul fenn fu muy yem. La zilta, Yàlla boo deñ, la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qirat taaati wa sadadi. La zilta, Yàlla boo deñ, dayfan di ak gan, kariman buy aji tedd, zairan buy aji siyaare, abadan bu faw, mukarraman ngay ku ñu teral itam, bi qirat taaati ci berneel ak topp topp ya, wa sadadi ak jub ga. Mu ne ko yow weeru koor, Yàlla boo deñ di ak gan goo xam ni gan gu tedd ngay doon ci ñun, gan goo xam ne da nga ñuy siyaare, waaye gan goo xam ne tamit dañu koy teral. Naka lañ koy teralee? Mooy ci topp Yàlla ak def lu baax. Muazzaman ngay ku ñu, Yàlla boo deñ ci ku ñu màggal. Muazzaman ngay ku ñu màggal. Muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wal rashadi. Muazzaman ngay ku ñu màggal, inda rabbin fa ab buur, la sharika boo xam ne dit bokkaale, lahu di ko ñeel, wa inda ahli tuqa ak fa ñooñ ragal Yàlla ñi, wal ilmi ak xam-xam, wal rashadi ak njub. Mu ne ko yow weeru koor, Yàlla boo deñ di weer wu màgg woo xam ni wu màgg fa sunu borom, weer woo xam ne dañu lay màggal fa sunu borom mi nga xamante ni duñ ko bokkaale kenn, duñ ko bokkaale dara, waaye di weer woo xam itam wu ñu màggal lay doon ci nit ñi nga xamante ne dañoo ragal Yàlla, di ay boroomi xam-xam, waaye tegu itam ci ak njub. La zilta maaxiya awzaarin wa qaadiya awtaarin wa taarida axyaarin min alxaladi. La zilta, Yàlla boo deñ, maaxiya awzaarin di aji far ay bàkkaar, wa qaadiya awtaarin te aji faj ay aajo, wa taarida axyaarin te aji dàq leneen lu dul Yàlla, min alxaladi ci xol bi. Mu ne ko yow weeru koor, Yàlla boo deñ di weer woo xam ne da ngay far ay bàkkaar, waaye di faj ay aajo, waaye di dàq ci suñuy xol itam leneen lu dul Yàlla. Axyaar mooy leneen lu dul Yàlla, mooy jamu xayr. Yahudi nag bu ñu waxee axyaar ñu ngi ci jublu ku dul ñoom rek, waaw, ku dul ñoom rek ñoom la ñuy tuddee axyaar. Wa saafidan te ngay aji tënk, mooy jéng. Wa saafidan kulla shaytaanin bima maahu wa mutaxifan li dawil ixsaani bi safadi. Wa saafidan ngay aji jéng, aji jéng mooy tënk, kulla shaytaanin bépp seytaane, bi ma ak la nga xam ne maahu ànd na ak moom, wa mutaxifan te ngay aji may, li dawil ixsaani ñeel boroom rafetal ki, rafetal gi, bis safadi ca may ga. Waaye itam yow weeru koor, Yàlla boo den di weer woo xam ne saa yoo ñëwee da nga ñuy jëngal seytaane, tënkal ñu ko ba du mën a yàqal kenn dara ak jaamu Yàlla am. Waaye itam di weer woo xam itam ñi nga xamante ni ñooy def lu baax, di rafetal, di jaamu Yàlla, nga may leen xéewal. Safadu, safat ci faagi nga maas ko bil fat mooy al ata, mooy xéewal. Bu dee as safdu nag faagi nga maas ko maas ko néeg mooy sukkoon, su boobaa mooy al qayd, mooy ab jéng. Wa mudhiban kulla ahzanin nadiqu biha fi dahri af tadiqu biha. Wa mudhiban kulla ahzanin nadiqu biha fi dahri afidatan yaa mudhiban nakadi. Wa mudhiban te.
Yàlla boo deñ di aji deñal kulla ahzaanin mboolem ay njàqare nadiiqu boo xam ne danañu xat bihaa ci moom fi dahri ci jamono afidatan ci xol ay xol. Yaa muzhiban nakadi, yow mi nga xamante ni yaa aji deñal tiis. Yow weeru koor, Yàlla boo deñ di weer woo xam ni da ngay dàq di dindi di demal ay njàqare, waaye lépp loo xam ne tam sunu xol da ciy xat wala muy naqari sunu xol wala muy metti sunu xol, Yàlla boo deñ di ko deñal, yow mi nga xamante ni da ngay deñal ay tiis. Wa zaidan, Yàlla boo deñ di aji dolli kulla aamin bépp année, chaque année maa loo xam ni nafuuzu danañu tuufu. Wa zaidan kulla aamin maa nafuuzu bihi min juudi mughnin karimin naafi'i zayadi. Wa zaidan, Yàlla boo deñ di aji dolli kulla aamin bépp année maa loo xam ni nafuuzu danañu tuufu bihi ci moom, mooy danañu am, danañ ko am min juudi mughnin ci tabek aji jariñ ji, Yàlla mi aji jariñ, karimin Yàlla mi aji tedd, naafi'i zayadi Yàlla mi aji jariñ ci ak dolli. Yow weeru koor, Yàlla boo leen di weer woo xam ni tamit saa yoo ñëwee wala année mu ne, at mu ne, da ngay dolli suñuy xéewal, xéewal yi nga xamante ne ñu ngi ko doon am ak may yi nga xamante ne ñu ngi ko doon am di ko jëlee ci Yàlla suñu borom, Yàlla na ko Yàlla nga ko gën a yokk. Yàlla mi nga xamante ni mooy aji jariñ ji, mooy aji tedd ji, waaye tamit mooy dolli nit ki ay xéewal ak may. Yaa shahra rabbin karimin fiika jaadalana bi laylatil qadri daati lfadli warragadi inni uhibbuka xubba daati daa talabin min maliki fiika isaadan bila awadi. Mu ne yaa shahra rabbin, yow weeru ab buur, karimin buy aji tedd, fiika ci yow day jaada lañu la tabee moom Yàlla lanaa ñeel ñu bi laylatil qadri ci laylatil qadri daatil fadli nay boroom ngëneel war raqadi ak yaatu dund wala boog dund gu neex. Yow weer woowu dafa jàkkaarloo di waxam mu ne ko inni man dey uhibbuka maa ngi lay sopp, dama laa bëgg xubba daati kem bëggub jëmm daa talabin mbir ma may boroomu sàkku min maliki ci sama boroom fii ka ci yow isaadan ak texeel bila awadi ci lu dul ak dëng. Mu ne man dey yow weeru koor, yow weeru tedd wi nga xamante ni ci la sunu boroom dëxëñ laylatul qadri, mu nekk ci biir weeru koor nga xam ci la ñu sunu boroom jox laylatul qadri mi nga xamante ni guddik ngëneel la ak yaatu ak i xéewal. Yow weer woowu man dey ku la bëgg laa kem ni nga xamante ni nit noonu lay bëggee jëmmam, waaye may sàkku itam ci sama boroom ma am ak texe goo xam ne ak dëng du ci topp, ma am ak texe waaye itam taqali ko lépp loo xam ne lu ak dëng la. Awat mooy ak dëng. Za tawbatin fiika aydan maadiyan abadan bi dikri wa shukri wal qur'ani lil ahadi. Za tawbatin mbir moomee boroomu tuub fiika ci yow aydan ba tey, waaye maadiyan may aji continuer, may aji wéy abadan ba faw lil ahadi jëm ci kenn ki Yàlla sunu borom yi kenn, waaye bi dikri ci tudd wa shukri ak sant wal qur'ani ak jàng alquran. Waaye may tuub itam waaye di jublu Yàlla sunu borom mi nga xamante ne mooy kenn ci di ko tudd, di ko fàttaliku, waaye di ko sant, waaye di jàng alquran. Li ma ko wax rek mooy ci biir weeru koor maa ngi ciy tuub, waaye maa ngi ciy tuub jëm ci Yàlla sunu borom, waaye di jàng alquran, di sant, di tudd Yàlla sunu borom. Ilayhi jëm ci moom Yàlla xat tubtu tuub naa fii shaabaana ci weeru saabaan te mooy baraxlu an rajabin commencé ko ca rajab mujaddidan mbir ma may aji yeesal fii ka ci yow ramadan. Fashahad na nga seere nag lii ñaan ma bi tarki dadi ci bàyyi fo dat mooy allahwu wa laib. Muy nag maa ngi tuub jëm ci Yàlla sunu borom, waaye kañ commencé woon ko nag ca weeru rajab ak saabaan ba, waaye ci biir weeru ko itam mu ñëwaat di gën a yeesalaat sama jaamu sama tuub ci Yàlla, waaye gën a yokkaat sama jaamu Yàlla ci biir weeru koor. Kon nag yow weeru koor na nga ma seereel ni kat man ku bàyyi ay caaxaan la, ku teqali ko ay caaxaan la ak fo. Boo demee ci Minanul Baaqil Xadiim, Sëriñ Basiiru wax na ni sëriñ bi ci weeru saabaan ci la daan commencé di waajal weeru koor, lépp lu mu daan def mu gën ko yokk. Loolu la lu mel noonu lay junj ci bayit bi, mooy waajal weeru koor nag commencé woon ko ca rajab ba ci saabaan, waaye ba ci biir weeru koor nag mu ñëw gën a yeesal jaayanteem digganteem ak Yàlla sunu borom. Li shahad bi aqdi kitaaballahi fii kahuna ila irtixaaliya yowma sabti wal ahadi. Ishahad na nga seere lii ñeel ma bi aqdi ci sama jël kitaaballahi téere bi Yàlla bi fii ka ci yow huna fii ci Mayumba ila irtixaaliya ba ci sama laxas mooy sama delluwaat yowma sabti bisub dimanche samedi dimanche samedi wala ahadi ak dimanche. Mu ni na nga ma seeral yow weeru koor ci ne ku jàpp ci téere bi Yàlla bi sunu borom laa fii ci Mayumba gi ma nekk, ndax xasida gi fa la ko waaye Ku jàpp laa ci téere Yàlla sunu borom bi fii ci Mayumba, te it dama cee fas yéenee jàpp mooy ci ba keroog may delluwaat, moo xam bisub samedi lay doon wala bisub dimanche. Washahat ba may delluwaat Sénégal. Washahat na nga seere bi xobbika ci sag sopp la, bi xobbika, washahad bi xobbika xobba daati yaa amali wa kun xabibiya yowma alhawli wal kamadi. Washahad na nga seere bi xobbika ci sag bëgg la, xobba daati kem bëggu jëmm, yaa amali yow sama yaakaar, yow weeru koor mii sama yaakaar. Wakun na nga nekk xabibiya di sama soppe yowmal hawli ca bisub tiit ba, wal kamadi ak tiis ba, mu jublu ci yowmal qiyaama. Mu ne yow weeru koor na nga ma seeral ni day ku la sopp laa, ku la bëgg laa, comme ni nga xamante ni nit noonu la bëggee jëmmam. Yow yaay sama yaakaar, yow weeru koor, nekkal nag di sama soppe ëllëg yowmal qiyaama, bis boo nga xamante ni bisub tiitaange lay doon, waaye bisub tiis itam lay doon. Inni naka man uhibbuka danaa la bëgg, yaa shahra siyaami yow weeru koor, bilaa richin ci la dul tirise. Mu ne yow weeru koor day ku la sopp laa, sopp goo xam ne gu dëggu la ci man, gu sell la ci man, goo xam ne amul benn tirise. Fa ahlan, maa ngi delluwaat di la wax ni wàcc nga ci sa njaboot, wa tarxiiban te maa ngi lay yaatal, bilaa adadi ci lu dul ab lim. May delluwaat di la gën a yaatalaat, di la wax ahlan wa sahlan wa tarxiiban. Mu mel ne kon foofu la xasiida gi jeexe. Incha allahu taala ci yeneen jotaay ñu ñëwaat fas yéene ànd ak yéen ci yeneen i xasida ci mbindum sëriñ bi. Seen mbokk Abdou Lahad Mbacké. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Laa silta dayfan kariman zaa'iran abadan, mukarraman bi xira taati wa sadadi.